Ñaan bu dee dañuy wax Cheikhul Khadim fan la jaar ci li gën a not te rot ci téere yi, maa ngi sukkandikoo ci téere bu ñuy wax Minanu Baaxil Xadim, sëñ Basiiru Mbàkke doomam moo ko bind, mooy wéjuru sëñ Muntaqa. Maa ngi sukkandikoo téere bu ñuy wax Irwa un Nadim min asbi hubbil Xadim, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mi mu yar, nekkoon imam bu mag di aalim, moo ko bind. Maa ngi sukkandikoo ci téere bu ñuy wax Mina ul Miskiya fi xawaariqi Ahmadul Mbakki, téere boobu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko bind. Maa ngi sukkandikoo ci min karamaati Cheikhil Xadim bi Mouhamadul Miski. Maa ngi sukkandikoo ci téere bu ñuy wax Alqaidu Rabbani, sëriñ Cheikh Mbacke di doomi sëñ Muntaxa moo ko taalif, mu ngi fi. Téere yooyu yëpp ak yeneen téere yu bari la. Buñ ko xoolee kon lan not ca téere ya mooy fii la sëñ Tuubaa jaar, fii may bëgg a wax. Xam ngeen ni Cheikhul Xadim Mbàkke Bawol la feeñee. Mbàkke Bawol mooy dëkku maamam di maam maaram. Dëkk boobee la feeñe, feeñ fa ci ama sharaa ci gàddaay gi mu tolloog 1270. Loolu boo ko indee ci sunu at day tolloog 1852 wala 3, mooy feeñu sëñ Tuubaa ci Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol di dëkku maamam maam maaram. Buur bu ñuy wax Amari Ngóone Ndeela daggaloon ko maam maaram.
Ci àllum ñaraxlaan.
Mu ngoog. Ci bi mu ñëwee doon jaale si mbokkum daaraam mu tudd sëñ maam Mouhamadou Lamine Sarr. Waa këram at mu jot ñu woo ma conférence, ma def ko ci maam Mouhamadou Lamine Sarr. Maa ngi ziyaare sëñ Maxari Sarr di sëtam bu sonn ci feeñal liggéeyu maamam. Bi ko maam maaram ñëwee di jaale si buur bi, boobu kenn ñimewu ko, ndax comme am na lu ñu tuumaal gor su baax soosu nga xam nitu alquran la, yàq digganteem ak buur, ñu wut ay pexe ba mu génn àdduna. Looloo taxoon ñuy ragal nag dem di ko jaale ji, buur am lanteeg yow. Waaye maam maaram boroom fit la woon, boroom diine la woon. Li ko lislaam may mooy boo séqee nit ba mu wàcc liggéey nga taxaw fa jaale ko. Mu ñëw jaale si ko. Bi ko maam maaram jaale see, buur boobu di Amari Ngoone Ndeela yëg ko, dajeeg maam maaram laaj ko lu nekkoon ay tànkam. Mu ne ko dama koy jaale si, dañoo yàq gor su baax sii rek, yàq sa digganteeg moom, waaye ku ko raw ci réew mi amul, ku ko gën ci réew mi amul. Alxuraan rek a nekkoon toolam, ci la doon xëy di ci gont. Amari Ngoone Ndeela di buur bi ni maam maaram: franchise bi nga ma wan, dëggu gi nga ma wan, su ma teeloon a gis du ma jote ak góor gu tedd googu dem. Waaye nag yow bëgg naa sa xalaat ak sa xam-xam, soo ma ko mayee dama lay daggal suuf nga dëkke ak man. Mu ne ko nag man damaa jëm ci mag te ñaar laay jëfandikoo, jàngale ak bay di ko dunde. Soxlaatuma leen te fa ma nekk doy na ma sëkk, bëgguma faa jóge di ñëw fii ci Bawol. Mu ne ko nag mënta ñàkk ma am sa xalaat ak sa xam-xam, kon dama lay daggal suuf, koo ma yebalal ci sa njaboot rek mu nekk fi. Mu yebal taawam sëñ Ahmadou Fëri Mata. Loolu mu ngi tolloog 1194 ci gàddaay gi, di ama saq de din, tolloog ci atum tubaab 1780, ci la ko daggal foofa di Mbàkke Bawol. Mu ne fa kon moom taawam ba di maam Ahmadou Fëri Mata. Ginnaaw bi mu wàccee liggéey, sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang donn ko. Noonu lay demee ba agsi ci maam Balla Aïssa mii maami Seexul Xadiim. Kon lii waral dëkki maamam la ba sëñ Tuubaa feeñe fa ci année 1852 wala 3. Kon dafa fekk ci bia bi mu ganee àdduna, muy environnement bi, muy bia ilmiya, di environnement xam-xam, ndax fekk na baayam maam Mor Anta Sali mu yoroon daara ji gën a rëy ci jamonoom ci jàng ak jàngale. Kàngam yu bari daan laxas di fa jàng see. Moo tax Sëriñ Tuubaa man nga cee boole ni baayam jàngal na ko. Booy wut ñi ko jàngal, ndax fu muy waxe ci njàlbéenu mbindam da ngay dégg mu ne xaalab nu cheikhihi, doomu sëriñam bi mu ngi wax. Kon sëriñam moo ko jur, mooy Maam Mor Anta Sali, jàngal na ko. Waaye jaar na tam ci ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe nijaayi maam Jaara la. Moo soxna Aysatu Waalo mi jur maam Jaara ñoo bokk lépp. Kon maam la ci sëriñ Touba. Jàng na ci sëriñ, jàngal na sëñ Touba ba sëñ bi ak ci wala tajji dan na fa la wàcce liggéey. Sëñ bi door a bàyyi koo ci moom. Jàng na tam ci ko jox sëñ Sàmba Tukulóor Ka ci li téere yi bind. Sëñ Sàmba Tukulóor Ka ku ne xam na ko. Bari na ay mbokkam yu nekk côté Gàmbi ak yu ne fii ci réew mi.
Waaye ma wax la nag ni.
Waaw.
Dogu Touba.
Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Bokkul ci benn canton.
Oh, nga ni?
Canton mu kadd ballu ji.
Waaw.
Ngay siñi.
Waaw.
Ngay maalo.
Waaw.
Yëpp sëñ bi da Touba dafa ne ci digg bi.
Waaw.
Ku ñu ko jaay attanoo ko.
Waaw.
Sëñ Bamba képp a jënd Touba.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Jóge Daaru Salaam.
Dëgg la.
Jaar ci lay bi. Réer ba gis Touba boobu bu kii képp ay sax.
Wallaay.
Ak gaynde yi.
Wallaay.
Sëñ Bamba nekk ci dëdd yi suufas Touba bokk ci benn canton. kenn mësu koo moom ku dul Yàlla.
Waaw, loolu dëgg. Loolu dëgg la, boobu foofay Touba.
Yàlla.
Waaw, foofay Touba.
Yàlla moo ko jox sëñ Touba.
Maa ngi woon ci Mbàkke, mais foofay Touba.
Waaw.
Touba moom dëkkam la.
Foofu nag Mooy Touba.
moom waaw. Waaw.
Bi ko sëñ bi sancee nag, ba maam Cheikh Anta ak maam Thierno ñëpp fekk ko fa, sëñ bi li mu gënoon a bëgg ci àddina ginnaaw Yàlla Rasulilaay mooy Touba.
Dëgg la.
Bi mu demee ci géej gi sax bay ñibbisi, bi mu demee ba jub suba Touba dafa muuru, ndax sunu borom nee na ko dootu fi jóge. Foofu nag la jógee ci Daaru Xuddoos, ci jàkka jafa ne fa la ko Rasulaay fekk, mu rof tànkam ci ndigalam ngërëmu la bi loxo mu teg ko sëñ Modou Moustapha.
Dëgg la.
Bii mu teg ko sëñ Fallu.
Dëgg la.
Dénk naa leen Yàlla yonent bi ak seen Baay Cerno. 7 at sëñ Bamba génn ko. Tegul cin, tegaluñ ko cin.
Dëgg la.
Gisul ko ni dama ni mu ni. Sëñ Bamba amu fit, moo ñime.
Dëgg la.
Xeex ba ñibbisi, mbooloo mi ni mañ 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 ci waaxum Ndakaaru bi, ni ko xanaa kenn du fi xaj yomal koy am ndax tooñ gu la tubaab yi tooñ, mu ne afawtu.
Anil a'da turan li waj iman.
Kenn du moom.
Waaw.
Demal, demal.
Foofa Touba la.
Waaw.
Dinaa ci ñëw. Touba moom Yàllaa ko jaay, dëkk boppam la.
Jeena.
Maa ngi woon ci fi mu ganee àdduna, dëkki maamam.
Dëgg la.
Muy Mbàkke Bawol laa nekkoon. Kon Mbàkke no foofu la sëñ bi jaar ci jàng. Sëñ Sàmba Tukulóor Ka tamit jàng na ci moom.
Dëgg la.
Di mbokkam.
Waaw.
Di nijaay ci maam Mor Anta Sali mi ko meññi. Kooka jàngal na ko. Jàng na tam ci ku ñuy wax Muhammadul Yaddaali. Benn naar la bu nekkoon Njaañ. Fa la sëñ bi jàngee mantiq. Xam-xamu mantiq. Fa la ko jànge. Jàng na fa as lëf ci balaaxa ak bayaan ci naar boobu. Loolu tam téere yi saxal na ko. Jàng na tam as lëf, tuddewuñu ko sax jàng la sëñ Basiiru wax. Da daan bind ay téere ci aruut. Bi mu demee bay jàng ilmul aruut, xam-xam bii tax nga mën a taalif.
Poésie.
Su masaa bind ba noppi, daana dem ci maam Xaadima Jaxate Kala, gaaral ko ko mu xoolal ko ndax mbind mi rafet na ci xam-xamu aruut. Ba mujj gi maam xaali ni ko: "Yow daal Ahmadu, xam nga lu xew? Doom nga woon ci nun, tey da ngaa taxaw taxawaayu wéejuru ñëpp. Taalibe nga woon ci nun, waaye tey da ngay sëriñu ñëpp, raw nga ñëpp."
Ah waaw.
Daal ni min nii li Ahmada Bamba taariki naasi gayril ilaahi fa am saa sayyidan naasi.
Wallaay.
Jóge na ci man jëm ci Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ni dafa génn ci nit ñi, wéet ak Yàlla mi sàkk nit ñi, di ko jaamu, di ko wéetal ba Yàlla def ko sangu nit ñëpp. Daal ni ko nag bis ni ko tey del indi li ngay bind ma koy mokkal man. Nga xam ne ñoom ñaar sax weccoo nañu ci njàlbéen gi ay wax yoo xam dañ ko woy ci arab, xaafiya bi nekk wolof. Mooy woy wa ko maam Xaadima Jaxate Kala naan ko: liman bëhëm baada saybin ibratun wa bama araakaha kilmata soxda bama te bama. Sëñ Tuubaa ni ko: yaa ibratan sabbaha xawli bama te bama alan kafif alan kafafti bi xawli anna nii meruma. Seen ñaari xasaayit yooyu, booba mu ngi jàng xam-xamu aroot, nga xam ne jaar na kon ci yooyu ma la wax. Waaye nag li sëriñ bi waxal boppam nee na damaa làq xam-xam yu nekkatul ci téere yi. Kon mënta ñàkk jaar ci muallim boo xam ni da nga jaar ci moom mu am lu mu la tëralal. Kooku ba ci Rasulullah mi gën mbindeef yépp, donte jàngaluñ ko nii ci àlli woog lu ñu xam, ndax nabiyul ummi la, terewul Yàlla wane na ci formation bi mu ko jaarale, yebal Jibril alayhi salaam mu ñëw di ko xoj naan ko jàngal. Mu ni ko man bokkul sama formation jàng, mu ne ko jàngal ci sa turu boroom. Kon méthode bi ñu lay jàngale mën naa wuute, waaye sëriñ bi am na fu mu jaar ci wàllu gëstu ak jàng. Ginnaaw bi nag la ca def sunu boroom a ko defal ci coobareem, ndax moo bind wax ni: allamani llahu al alim mimma yashaau min ulum wa zabba xitli bi kulum munsarifan bi safadi. Nee na Yàlla mi aji xam lépp moo ma jàngal man Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Xam-xam ya ko soob yépp jàngal na ma ko. Mu ni bi ma joxee loolu nag, moom ñi nga xam ni dañ may jéem a xeex ak a bañ sama mbir ci ay wax, duñ ci man dara. Sunu boroom moo may wëlbati sama mbir, jox ma xam-xam yi mu bëgg, tàggatal ma ko. Kon sunu boroom a jàngal Cheikh Ahmad Bamba ci li gën a kawe. Waaye am na nag muallim yooyu jaar na ci, ku mel ni ñi ma la tuddee sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe di maam ci moom. Jaar na ci Sëñ Sàmba Tukulóor Ka, jaar na ci sëñ Mouhamadul Yaddaali. Am na yeneen ci gëstoom yooyu wër na ko ci téere mag ñi, waaye li ëpp daal ci mayam ak baayam jàngal na ko Maam Mor Anta Sali. Waaye li ëpp ci mayam moom may la, ndax mujj na génn ci nit ñi raw ñëpp. Te loolu sëñ Ibrahima Diop Almasari moo ko wax. Nee na ko walillaahi ilmun min ka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahlil maarifi. Tudd naa Yàlla sama borom, xam-xam bi nga amee yow Cheikh Mat Bamba, ña weesu woon kenn amu ko ci, ñi nga fi fekk kenn amu ko ci, sa ginnaaw kenn du ko am. Lii coobare sunu borom ju mu wàcce ci yow la. Sëñ bi wax ni xafistu maa siinat ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Làq naa xam-xam ba làqaale yoo xam nekkul ci benn téere, kenn du ko gis ci téere. Loolu kon mooy sëñ Tuuba.
Neex neex bi laay bañ muy sori, dama bëgg sëriñ Akassa Cheikh dellu si waat. Bu dellu see nag Seyda daal di jàkkaarloog sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Waaye yow daal addunaa ngi lay déglu.
Walhamdulillah rabbil alamin, walhamdulillah